Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek, yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek, numéro baa ngi affiché ci écran bi. Incha Allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel. Moom boo ko dégloo dégluwaat ko, di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek, da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay, ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek, yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek, numéro baa ngi affiché ci écran bi. Incha Allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel. Moom boo ko dégloo dégluwaat ko, di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek, da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay, ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahman abdan. Suratu Maryam. Mbokk yi, waxtu woo xamee ne ñun ñëpp yéeg nañ ci kaw pomu siraat, ci siraat di benn pom ci kaw safara, amul kenn koo xam ne keroog da nga tardé. Xam nga nit loo ko woo am ku tardé ba mu des keroog bu ñu yéeg siraat, ñun ñëpp ay ñëwandoor yéeg ca kaw safara, kenn du tardé. Rendez-vous bu rek loo ngoog, taxawaay bu tiit loo ngoog. Bu keroogee Yàlla rek moo xam kan moo ñu nar a yéeg siraat rot ba du jàll dugg safara, ak kan moo nar a jàll ba mucc dem aljana. Kenn xamul ndax ñëpp ca yéeg te fa naajuuna mutafawituun. Ñëpp ca yéeg, kenn du des. Kuñ teral ba nga teggi ko, déedéet. Kii dafa baax ba teggi ko, déedéet. Laa nabi wala mursal wala wali wala saxaabi wala wali wala ay ahad. Ñun ñëpp ngi ci Alquran a ko wax: summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kaana dalika ala rabbika xatman maqdiyan.
War gi ñuy war a jaar ñun ñëpp, jaam yëpp, ci kaw siraat, kooku Yàlla ne moo ko gàddu ci boppam, mu nekk xatman maqdiyan. Gannaaw ga nag man Yàlla may seet summa nunajji alladina taqaw, ñi ma ragaloon ma musal leen, ñi ma ragalutoon wala ñu boole ma keneen ma bàyyi leen ñu wadda, wa nazaru zalimina fiha jisiyan. Dama bëgg wax rek ne bu ñuy bëgg waxtaanee risalatu Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, loola nekkul lu mooy war a fàttalil nit ñi loo xam ne ñu bari xamoon nañ ko bee sottal. Xanaa kay jéem a tënk lenn ci ay point, ay tomb yu ndaw yoo xam ne daal bëgg nañ kaa teg ci ay xarafam, ndax doomu aadama moom tey ak ñi ay problème am bare, problème social yi, problème économique, politique, ku ne xam ne ne nit amatul waxtu wu ko doy wala ak yaatu goo xam ne war na kaa mën a may mu xam lépp li ko war ci diineem. Loolu yépp ndax nit ñi li leen yitteel yépp nekkul rek ay problème xam-xam ak diine, waaye économique da ciy bokk, social bokk ci, culturel, politique ak yeneen ak yeneen. Tax na ba nit amul jot. Ndéem nit nag amul jot te fokk war nañu wax ak moom, kon waxtu wu ne war nañu tënk dara mu nekk di ak laaye biir boo xam ne mën nañ ci wéral pas-pasam bu amoon lu ca yàqu, mën nañ ca defar ak jaamu Yàllam bu amoon njumte, mën nañ ko laaye biir ci ak jëflanteem diggante moom nit ñi. Loola tax na ba li yitteel daal mooy daje yu mel nii, te Alaaji Muhammad Sànq wax ko léegi, war na di am daal. Ndax itam nag Yàlla sàkkul ay nit tudde leen ay boromi xam-xam ndax rekk ñu muuru, ñu kaalawu, ñu nëbbatu, ñu làqatu, nga xam ne balaa leen a gis nga rang leen sonn ca lool. Loolu Yàlla soxla wutoon loolu. Bi Yàlla di wax naan falawla nafara min kulli firqa minhum taifa li yatafaqahu fi ddin, li ko waraloon mooy wali yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim. Lan moo waroon nekk natija bi? Laallahum yaxzaruun. Bim ne na am ñu wuti xam-xam bu yaatu pour ñu dellu si ci seeni nit, waar leen, wattandiku loo leen lu leen di yàq ëllëg. Mu jëriñ lan? Ndaxte lee tey ñu mën a jël seeni précaution bu ñuy dajeek Yàlla, fekk dinañ mën a mucc ci am mbugalam, am ngërëmam. Kon nag ñépp ñu Yàlla sédd as cër ci xam-xam naka day noppi waratul leen wax rek. Mu ngi mel ni noppi ñi xamas lëf wala noppi ñi am baat yàq na lu bari. Ki war a wax daal bu waxut yàq na, waaye ki war a noppi su waxee yàq na. Sukutul alim xasaara la. Moo tax yéen ci bi naan assaakitu an il xaqi cheytaanun axras. Ci noppi ci dëgg daal mu ngi mel ni seytaane nga, waaye da nga lu, soo luwuloon da nga wax musiba. Kon noppi du ca mën a am. Ndem noppi du ca mën a am nag, kon daje yu mel nii war na bari ndax ñu mën a saxal dara ci pas-pasi doomu aadama ci ay jataay yu néew, ay daje ak i gendeeku yoo xam ne day fëkk rek, ndax ñu mën a jëriñoo ci lu néew lu ñuy jël ca waxtaan wa te duñ jël ci seen waxtu lu yaatu. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, suñu Borom tabaraka wa taala moo yónni ci ñun sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Loolu yaakaar naa ñun jullit ñépp amuñu sikk ca loola, waaye daf kaa joxe garantie bu toll ni mësuñ ko jox kenn, mooy ku topp kii dey man Yàlla la topp. Loolu Borom xam-xam amu ko, waliyu amu ko, mujahid amu ko, shahid amu ko, saalih amu ko, waliyu amu ko. Ku topp kii, Yàlla nga topp. Yonent bi rek moo ko am. Man ataa rasul faqad ataa Allah. Loolu Alquran moo ñu ko wax. Ki Yàlla jox garantie boobu nag, ñu yónni ko ci ñun, war na waxtu wu ne ñu jël dara ci liñ ko yónni dina ko fàttali. Yooye nag lañ bëgg am yuñ ca tënk. Ba mu ko yónnee ci ñun, lan mooy mission Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam? Bi ma ko joxee diine, muy diine dëgg akum njub, bëgg diineem ji nekk ci kaw diine yi yépp yi wàccee ci asamaan. Booba it la ko joxoon téere, mu bëggoon téere boobu itam nekk mujjug téere boo xam ne moom la ñu wàccee, mu nekk téere buy contrôler, di inspecter, téere boo xam ne daal bu fekkoon ne ay nit la, nga ne mooy gendarme, mooy gendarme téere yi, ndax mooy contrôler téere yi yépp. Li nekkoon ci téere yi jëkk yi da koy indi, indiwaat li nekkoon ci téere, li nekkutoon ci téere yooya. Moo tax da ngay lire Alquran ba yàgg nga fekk ci ay paragraphe yoo xam ne ci téere yu jëkk yi la ko indi, citation rek lay doon. Mën nga ko gën leeral ci boo jàngoon Suratul Aala bi Yàlla di wax naan àllaaxira moo la gënal àddina. Lu mu ca teg dafa ne lii citation la ci téere yu njëkk yi. Wala al axiratu xayru bi mu waxee ne moo gën wa abqa, daf ne lii kat du téere bi rek ko njëkk a wax. Inna hada la fi suxufi al ula, suxufi Ibrahim wa Musa. Kon citation la. Loola mooy tekki ne téeréem bi moo nekk muhayminan ala al kutubi, ay mushrifan wa muraqiban ala jamii al kutub. Kon mission mooy téere bi mu ñu indil. Kon mu folli yeneen téere ya, dugal la ñu indi woon, indi lu ñu indi wut. Te loolu Alquran wax nañu ko, jàng nañ ko ci Suratu Tawba: huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yuzhirahu ala diini kulli. Yàlla mooy ki yónni yonent bi jox ko njub. Kon li ñu ko yónni, mission am njub la. Mu jox ko diine dëgg, diine ji gën diine yépp, ndax mu not ci kaw diine yépp. Jàng nañ ba tey Alquran a ñuy wax ba tey, Suratul Tawba lañ doon wax léegi, Maïda: wa anzalna ilayka alkitab bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayh. Wàccee nañ ci yow Muhammad, sa mission mooy dañ laa jox téere, wàccee ci yow téere boo xam ne dëgg la, wante dafay dëggal téere ya ko jiitu woon, waaye wa yuhayminu wa yushrifu wa yuraqibu alayhim. Ñu jàng ba tey ci Alquran li wane ne diine ji l'Islam mooy dëgg, Surat Ali Imran: inna diina inda Allahi al islam. Boo seetee mubtada mi ak xabar bi, ndax inna moom xam nga naasix rek la. Inna moom bu ñëwee daf fekk mubtada nekk fi, mu folli ko. Kon li fi nekkoon, addiinu inda Allahi huwa al islam, ba inna ñëwee def nekk nasxu loolu. Moo tax maa ne mubtada mi ak xabar bi, boo ko seetloo, wax ju am solo la. Ndekete diine fa Yàlla mooy lan? Mu ne mooy lislaam. Lan nga ciy déggee, yow mi xam bayaan? Lu duhul lislaam nekkul diine fa Yàlla. Loolu rek nga ciy déggee, ndax ida kaana inna diina inda Allahi islam, mantiqiyan maanaahu inna gayra al islaami laysa diinan inda Allah. Hada huwa natija al mantiqi. Alquran waxaat ñu ba tey, génn guñ Ali Imran: su fekkee looloo am, kon ko am leneen tuddee ko diine fa Yàlla, moo ndax Danañ la ko nangul. Ah non, suñu demee ba yowmal qiyam nga am jeneen diine ju nekkul lislaam nga doon ko diine woo, Alquran nee na deesut la ko nangul. Xam nga ku kër kër yi ba àgg ci Yàlla nangul la sa diine, luy am perte. Kon nag da ngay perte. Moo tax Alquran di ñu wax ci Al Imran ba tey ne: wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Ku kër kër yi ba ci Yàlla nanguluñ la, fooy mujj? Xanaa perte. Moo tax mu ne wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Beneen bi moo di ne mission bi ñu jox Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkul bu manqué ba kenn di ko mottali wala lenn di ko mottali. L'islam mission la bi ñu jox yonent bi, dafa mat sëkk ñi door ko ko jox. Danay wax ne Yàlla lépp lu muy sos, da ciy sos unité bu mat. Yàlla du sos mukk genn wàlla, ab xaaj, ab ñetteel. Lu muy sos rek da koy matal door koo indi. Moo tax bi gune yi di farse naan ne nag cuuj lu mag, maa ne leen cuuj moo mag nen. Li ko waral mooy Yàlla lépp lu muy bind da koy matal, loola door a jur, waaye du bind dara muy màgg di jur. Gis nga Aadama, da ko bind tabax ko mu toll ni nit ñi, door a jur. Loolu mooy waral ne Yàlla lu muy bind da koy matal. Kon nag lislaam bi muy wàccee dafa mat sëkk sëkk sëkk, lenn na lu koy mottali amul. Xanaa lu waay def kay sa coobare la ak sa xër ak sa bëgg-bëgg, waaye lenn looy indeeti ci mission bi ñu jox Muhammad pour nga mottali ko, loolu kay amul. Moom mat na. Te wax ji Yàlla ñu ko wax ci suratul Maida. Benn bés ci xajatul widaa, bésab aljuma la tombeel, moom la taarix wax, ca takkusaan la woon. Fekk yonent baa ngi war ci génn gëlëm, walbati boppi gëlëm gi mu jublu xibla, mu dem ba ca suuf jabalu rahma, ca xeer yu ndaw mu taxaw fa. Nit ñi di werante naan dafa woor ak wóorut ci bésu Arafat. Am ci saaba yi ku njar am soow jox ko, mu dal di naan, ñépp a xam ne wóorut, ndax yow mu Arafa bésab koor la ci gàtt nga, waaye lu mooy kuy aj, ñépp a xam ne kon moom óorut. Keroog la waxoon ne la ko Yàlla wàccee Alquran. Xam nga saar yu mujj wàcce ci Alquran nekk saar wu mat sëkk mooy suratul Maida. Moo tax Yàlla ne fa axillu xalaalaha wa xarrimu xaraamaha. Lépp lu xas xaraam ci Maida dootul dagan, waaye lépp luñ daganal ci suratu Maida dootul xaraam, ndax moom mujj wàcce comme saar complet. Saar wi nag, aye bii keroog ba muy ñëw ca takkusaan ci la Yàlla wax ne al yawma yaisa alladina kafaru. Al jooju mooy tekki tey jii, moo tax mu ne al. Xam nga mënoon na wax rek ne yaisa alladina kafaru min diinikum, waaye daf ne al yawma, maanaa ci sa taxawaayu Arafaat bii, ci waxtu takkusaan wii, ci bési aljuma bii, ci atum fukkeel mii, ci sa gàddaay gii, yaisa alladina kafaru min diinikum fala taxshawhum waxshawni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Mooy aaya ñetteel ba ci suratul Maida bi Yàlla ne tey jii day yéefar yi doon yaakaar sax ne li ngeen di woote ci lislaam du dëgg, xëy na da ngeen dellu gannaaw. Tey day moom naago nañ, seen yaakaar dagg na. Naago mooy ku sa yaakaar dagg. Kon nag yaakaar nañ ne seen yaakaar dagg na, dootu leen dem ci ñoom leen fekk ci kéefër gi. Yàlla ne kon nag bu leen leen ragal, ragal leen ma man Yàlla. Yàlla ne tey jii laa leen di confirmer ne seen diinu. Moo tax benn waaye ñëw na yonent bi: dama bëgg a jël lislaam ci yow, du ma ko jëlee ci keneen, wax ma ko rek te ma dem. Bu yeboo duñ giseeti, bu yeboo du ma fi ñëwati, jox ma lislaam rek ma dem. Yonent bi ne ko: ndax seede nga ne Yàlla rek Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne: gëm nga ne man mii Yàlla moo ma yónni? Mu ne ko waaw.
Mu ne mën nga taxawal juróomi julli ci bés bu nekk? Mu ne waaw. Mu ne mën nga woor weeru koor boo amul ngant? Mu ne ko waaw. Mu ne mën nga génne asaka soo amee alal? Mu ne ko waaw. Mu ne mën nga aji màkk boo amee kàttan ci loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu la. Waa ji ne wërëñ ne du ma ci dolli dara, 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 du ma ci yokk dara, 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 maa ngay dem. Yonent bi ne wax na dëgg, bu dem na aljanna fekkee wax na dëgg. Islaam a ngoog, noonu la wàccee woon. Islam pur mu ngi noonu, fekk kenn laxasagu ci dara, pexe yu mujj yeeg segu. Loolu moo tax Yàlla ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan." Idan fa risalatu Muhammadin mujmalatun fi kitaabihi. Kon risalatu Muhammad, mission Seydina Muhammad yépp ña ngi ko bëmbëstan ci biir téeréem bi. Kon lu ca waay jël rek ca risaala bi la bokk, ndax da nga mënul matal lépp. Képp ku Yàlla jubal ba nga nekk ci lislaam, xamal ne yaa jàpp nga ci buum gu dëgër. Na nga wóolu itam ne lii nga nekk moo di njub, ndax am nga njub. Moo tax Alquran di ñu wax ci Suratul An'am ne: "Fa man yuridillah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam." Yàlla, xam nga kum bëgg a jubal, du la def ci leneen, day fexe ba sa xol lislaam dugg ci. Bu ci lislaam duggut nag, mënoo am fenn foo jaar ba jub. Ñu naan humanisme ak droit de l'homme ak dañuy caaxaan rek, waaye kay njub kay lislaam rek la. Fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Loolu fekk na ay droit de l'homme ak Nations Unies ak droit de l'enfant ak yëpp boobu ak seegut, te itam ci pexe yu mujj yi la. Wa ala kulli xaal, Yàlla ba mu yónnee ay yonentam yépp nag, te ñu bari lool ba kenn xamut nu ñu toll. Xam nga yàgg naa la wax ne xamuñ nu mu toll, donte gàmmkat yaa ngi wax naan alfu ka xaddin. Ma ne gaa ñi, alfu ka xaddin boo ko bindoon ab arab jox ko, du xam looy wax. Da yaakaar ne ka xaddin baat bu ñuy firi la, da koy seeti ci mun jit moom ma lay tekki ne kon amul cosaan. Naan yonent yi alfu ka xaddin la asla lahu, ndax baat bi du arab, ka xaddin arab xamu ko, tënk yooyu arab yi xamuñu ko, te ñooñu jox diine ji. Kon loolu la asla lahu, wax rek la. Ndax bi Yàlla ne yonent bi am na ci yonent yi ñu ma la waxal, am na ñu ma la waxalul, mu jaar ki Yàlla yónni ci yow, am ñu ko waxul, tudd ko, xamoo xam na ko xamu ko, yow nga sob ba xam ko, xanaa tax xabbut ñëw na, dajjeetoo ngoog rek. Minhum man qasasna wa minhum man lam naqsus alayk. Yow nag nga soba sob ba xam nuñ toll, ah, waane rek la de. Waaye ak la ñuy bari bari yépp nag, ñoom yonent yi, te kenn xamul seen lim lu mooy Yàlla. Mission bii leen Yàlla jox, moom la joxoon Seydina Muhammad, yokk ci. Mooy lan? Ndax ñu saxal yàllug Yàlla, mooy benn. Ndax ñu jaamu Yàlla, ndax ñu dund ci àddina ak seeni mbokk ci jàmm. Ñetti mbir rek la: Na yàllug Yàlla sax, nañu jaamu Yàlla, nañu dund ak jàmm ak seeni mbokki nit ci àddina. Lii boo ko tënkee nga ne mooy mission bi ñu joxoon Seydina Muhammadin, moom lañ joxoon yonent yépp. Ndax loolu résultat bi mooy dana leen indil ñu génn àddina fekk ñu ngi texe, fekk ñu ànd ak ngërëmal Yàlla. Li mu joxoon Seydina Muhammad muy mission bi mu ko chargé, mook bi mu joxoon yonent yépp benn la, but bi benn la, jubluwaay bi benn la. Mbokk jullit yi, suñu bëggee waxtaane loolu, rubama sayatulu bina al maqam, walakinana qad dabatna risalata Muhammadin, Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, mi nar a waxtaanee li ko Yàlla yónnee ci tënk ci loolu. Réerewu leen ne ña ngi ko jox mission bi kañ? 26 ca guddi ci shahr Ramadan al mubarak, 611 ci juddu Isa. 26 fan ci weeru koor, 611 ci juddu Isa ca la ko Yàlla jox mission bii. Dama bëgg wax ne soo seetloo boobaak léegi mu ngi nekk 1382, maanaam bañ ko yónnee ak léegi, waxuma ba mu juddoo ak léegi. Ma ñoo ngi ci fukkeelu siècle yi ak ñeent ci biñ koy yónnee ak léegi, nekk ci fukkeelu siècle yi ak juróom ci ba mu juddoo ak léegi, maanaam 15 siècle daal. Bu la neexoon nga ne wéy na ci boobaak léegi. Waaye boo doon tënk li ko Yàlla yónni daal, beneen tënkaat, danga naan tawxiid la ak ibaadaat ak axlaaq. Su ma ne tawxiid mooy wéetal Yàlla, su ma ne ibaadaat mooy ni ñuy jaamoo Yàlla, bu ma ne axlaaq mooy ni nga fi nekkee sa digg ak sa boroom ak sa digg ak sa moroom. Lii lañ koy yónni woon. Lii nag waree su ko mën a matal ci benn jotaay, waaye daan ko jéem a tënk tënk bu gaaw boo xam ne dañuy bëgg a ormal waxtu wi ak am xememteef itam ci matal njëriñ li ci point yi may wax. Bu njëkk bi ma ne mooy tawxiid. Wax naa tawxiid ni ibadat, axlaaq. Kon ñetti point yi lañ ko yónni woon te ma waxoon ko sànq, moom lay jéem a développé tuuti rek. Dama bëgg wax ne tawxiid muy wéetal Yàlla mooy hadaful awwal wal garadul asasi min irsali al anbiyaai wa rusul wa inzali al kutubi li yakuna al insan ala basira bima yacmal wa yactaqid. Wéetal Yàlla mooy bit bi njëkk, mooy jubluwaay, mooy fondement bi tax ñu yónni yonent yépp. Moo tax téere yi wàcc ci doomu aadama, ndax nit mën a xam lan lay def ak lan lay fas ci Yàlla. Tawxiid, mbokk yi, day am ci jëf ak ci wax. Tawxiid mooy ngir mi nga xam ne yonent yëpp ci lañ nekkoon, ambiyaaw yi ci lañu nekkoon, ulamaul muttaqin ci lañ nekkoon, saalixuuna yi, muxlisuuna yi ci lañu nekkoon. Amul benn yonent wala benn nabi lu mooy tawxiid la indi ci xolam, ci làmmiñam, ci cëram. Moom la woowoon ay nitam pour ñu wéetal Yàlla ci lépp lu mu amoon ci kàttan nag. Seetal Alquran bu la neexee: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi lan annahu laa ilaha illa ana faabudu. Mësuñu yónni kenn. Boo gisee mu ne min rasulin, def ko nakira indéfinitif, indéfini, tekki wut lu mooy ne kenn génnu ci, dafa bëgg a matale lépp lépp. Moo tax mu ne min rasulin. Mësuñu yónni benn yonent lu mooy tawxiid lañ koy jox, ne ko waxal ne laa ilaha illa ana faabudun. Loolu mu ngi ci suratul Anbiya. Loolu mooy tekki wéetal Yàlla moom daal, màggal ko, sellal ko, jalla jalaalu, nga dàqal ko it jaamu ku dul moom ak sellal ku dul moom. Xam nga ak sellaay Yàlla rekk la. Ak sellaay lu taqul dara, Yàlla rekk taqul dara. Ku ne am na loo taq, lu nekk it am na lu mu taq. Kon al muqaddas huwa Allahu tabaraka wa taala. Kon nag pour nga ngay natt sa bopp ndax am nga tawxiid, da ngay seet ci sa gët yi ngay xoolee nit ñi wala mbindeef yi, ndax am na mbindeef mu la ci yéem ci say bët, wala am na taar bu la yéem, wala am na alal ju la yéem, am na jëmm ju la yéem, am na daraja ju la yéem, am na kattan ju la yéem, am na xéewlu àddina ju la yéem, ba nga màggal ko, ba sellal ko, ba loolu mën a muur sa xol, ba mën laa fàtte Yàlla, wala nga fas ak sell ci jëmm joo xam ne mbindeef la, di yaakaar barkeem ak ndimbalam, wala nga bëgg mu xettali la boo jàqee wala boo tiitee ci ay tartar, ci ay ñàkk. Su boobaa Alquran nga lay fàttali ne faalam, Alquran ne la faalam annahu laa ilaha illa ana faabudun. Kon yonent yépp ak li ñu bari bari, mësuñu indi lu mooy tawxiid. Boo dee ci yonent Yàlla Noox mi ñu tuddee Aadama Sani, Bu la neexee sax nga dalee ci Aadam wala nga dalee ci Idrissa mi nga xam ne Aadamaa ngi nekk ci moom jaddu jaddu abihi. Loolu na jaar wax mu ni Idrissa Aadama jaddu jaddu abihi, maanaam maamaatam loolu la bëgg a wax, maamam bu kawel. Boo dalee ci Aadam ba ci Idris ba ci Noox, ñoom ñëpp na nga seet Alquran moo ñu ko nettali, tawxiid lañ ñu indi ñoom ñëpp. Njëkk la jël Noox nga seet Alquran ak ñuy wax naan Noox day tawxiid la woote woon, ne amuleen benn yàlla bu mooy Yàlla mi leen bind. Nii la ko waxe: wa laqad arsalna Nuuxan ila qawmihi fa qaala ya qawm ubudu llah ma lakum min ilahin gayruh afala tattaquun, Suratul Muminuun. Soo toppee yenent yi ci seen dund kenn kenn, seen wax, seen jëf, da nga ci dal di xamee ne Yàlla rek ay buur, moom la mbindeef yépp jublu, moom la ñépp soxla. Yàlla moo giijal, moom soxlaal lu kenn lenn, te ñépp ko soxlaal lu nekk. Te it nit ñi duñ ko jëriñ ci nguuram gi dara. Bu ñépp gëmee Yàlla du ko jëriñ dara, bu ko ñépp weddee du wàññi ci nguuram gi dara, ndax moom mooy Yàlla, moom ak yàlloom dafa yàllu ci yàllaam balaa mbindee fa am. Kon moom ku doylu walis ñu la, ñun rek ñoo ko soxlal dara. Alquran wax nañu ko. Moo tax xam nga foofu booy soxlaal, soxlaal Yàlla rek. Benn waay mos na wax suñu benn xarit ne ko ñaanal ma, dama bëgg a xëy seeti diw pour mu jox ma nangam. Fekk ay dong yu bare nga fa teew, nga notal ma ko daal ndax mu jox ma nangam. Loolu mooy tekki ne Yàlla ñun ñëpp ñoo ko aajowoo, nan daw jëm ci moom, jarul daw jëm ci kenn wala ci lenn, ndax kon itam du sotti. Te moom am na lu bari ci soxlawu ci dara. Gis nga li xaaj moo sànq doon wax léegi, suñu bàyyub daara bu baax boobu wax loolu. Loolu yëpp day tekki ne comme Yàlla moom la ñëpp aajowoo, te mu yor lu nekk, te jeexalut, te man-manam ba tey li mënoon la man. Kon nit ki kay bu mu naago yaakaar ne du mën a am nangam, te Yàlla mu koy joxe mu ngi fi, te ab jaam nga comme jaam yi. Yàlla daal loo amut ci moom rek daanaka ci yow la, sa gàttañ lu rek. Ñi daan fanaan a julli, di woor lu bari, di joxe seen alal, duñ wax lu muy aw yiw, Yàlla def leen ñu nekk wàllu yu mag, nga yaakaar ne boo defetee noonu Yàlla du la may lool. Ah kay, dangaa sàggan rek te tayal, ak it bëgg a daw responsabilité sa mbir yépp, nga ne kii moom baax na rek, naa ko wékk samay mbir man te toog. Wante du sotti. Boo wekkee say mbir kenn te toog du sotti de. Yépp Alquran yi ñuy wax ne yaa ayuha nnas antum alfuqara ila Allah wallah huwa alganiyu alhamid, Suratu Fatir. Kon nag Yàlla moom bu waxee ne jox leen ma it, lebal leen ma it, moom oomal na, yow rek la ko bëggoon a dencal. Wa man yabxal fa innama yabxal an nafsih wallahu algani wa antum alfuqara. Ñun ñëpp nag wa antumul fuqara. Waxut ne Ousmane huwa alfaqir, Muhammad huwa alfaqir, Abubakar huwa, déedéet, wa antumul fuqara, antumu nnaas, antumul xalq, yéen xalq mbindeef yépp yéenay fuqara ila Allah, wallahu huwa algani. Kon nag daw leen jëm ci Yàlla rek. Yàlla sànq wax na ko léegi, mooy borom ngëneel. Danay wax ne fadlu, pour nga firi ko mu leer, da nga naan mooy domaine réservé, wala nga ne luy rouge la, kenn du ko laal. Fadlu Yàlla rek. Jox nit ki xam-xam, jox nit ki am-am, jox nit ki dund, jox nit ki aljanna, jox nit ki safara, loolu fadlu la, kenn yorewu ko. Xam nga bu nekkoon ci loxoy nit, nit bu yore woon dund, koo mere rek day dee, koo mere dañ koy alal léegi, waaye mënoo ko. Moo tax léeg-léeg li ci gën a reelu ñu naan wattul diw da lay alal. Ah dee wallaay, moom kay mënta alagaat. Kuy alku da nga mën a alal kenn, te alku mooy dee rek, te ñëpp koy def. Kullu shay'in haalik.
Kullu shay haalik illa wajhahu tabaraka wa taala. Kon ñëppay alku rek. Kon ku la alak kay daf laa def li Yàlla waxoon ne dañ la ko def rek, moom it mu dañ ko ko def. Alak kii alagaate kenn rek la, muy Yàlla. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam bi ko gaañu ne dangaa gaaf, yow dangaa gaaf, yow doom ju am mu dee, amuloo doom ju góor, yoroo dara, dangaa gaaf. Mu ne déedéet, innama tayrukum inda Allah, da ngeen maa ragal, waaye ki gaaf kay mooy Yàlla. Yàlla mi damm damm loos, rey baay ji kër gi tas, rey ndey ji doom ji bàyyoo, rey doom jiñ bëggoon mu dund, ki gaaf mooy Yàlla, moo koy def. Moo tax dof ba biñ tegee baay ji, baay ji bëgg kaa jullee, ku nekk wax, ñu ne dof bi mu ñëw ne dafay wax, ñu ne ah déedéet, dof kay du fi wax, looy wax yow? Yaa bi yàgg am benn góor ne baax baleen mu wax waaye baleen mu ne sama baay day li ko dal nii ba mu dee tëraayam bii, ñu ne ah, mu ne wóoluwuma ci Yàlla de. Wax na dëgg de, jaru cee wóolu de, moo koy def de. Tax na ba yooyu domaine Yàlla moo ko réservel boppam. Ku ca dugg, ku ca dugg rek, soo guddee fan am gàcc, soo guddul fan boo dee mbugal la. Ah, xam ngeen ci dara, ay at amoon na fi yu bari tawut, ku nekk wax ci ren dana gaaw, dana bëri, dana kii, waaye dara sottiwul de, sottiwul de. Ndax fadlu la, kooku bi yadillah, kenn waru ca wax, nañ ko ko bàyyee rek. Loolu yëpp ci xeeti tawxiid. Xam nga tawxiid, wéetal Yàlla ci ni ñuy jëflante ci suñu diggante ak ni ñuy waxee la. Wërsëg, ngëneel, wér, aw yiw nekku ci loxol mbindeef. Bu nekkoon ci loxol ku mooy Yàlla lu sotti. Qul inna alfadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu wasiun alim, yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadli azim. Léeg-léeg nit am wala mu xam neexut la, éena woo ko ko, bëggoo woon mu am ko, waaye nag du ko ñàkk ndax jógewut ci yow. Mooy li sànq waxoon léegi, Yàlla ku maando la. Yow moom mu ñaan nag mbir ma ci sa kaw rek lay dellu si, yaay sonn. Su ko defee Yàlla daal mooy dundal, mooy rey. Ku nekk ci ñun jox na ko dig boo xam ne dara du ca dolleeku, dara du ci wàññi. Xaalid ibn Walid, saxaabil jalil, mës la wax ne toskere ñeel na ku ragal. Bi mu feebaree bay waaj a dee, mu ne toskere ñeel na ku ragal, jam nañ ma 100 yoon ci xeex te deewuma ca, maa ngi nii nar a medd ci lal bi rek. Kon ragal jaru ko nekk. Wa li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Suratul Araf. Alquran ñuy wax naan ma tasbiqu min ummatin ajaluha wa ma yastaxiruun, suratul Muminuun. Alquran ñuy wax naan walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha, suratul Munafiquun. Kon Yàlla mi moom rek la cant yelloo ñu di ko sant. Yàlla rek mooy yelloo ñu koy jaamu walis keneen. Yonente yi duñ leen jaamu, ambiyaaw yi duñ leen jaamu, malaaka yi duñ leen jaamu, saalixiina yi duñ leen jaamu, awliyaaw yi duñ leen jaamu, ulamaaw yi duñ leen jaamu. Ndax xéewal yi yépp bi ñu am ci dund ak wér, alal, lekk, naan, ci Yàlla rek lay jóge. Waaye doomu aadama nag ngir tarug réeram, réeram gu tar, wala yar bu bon, wala jaaruwaay bu baaxut, mën na kaa yóbbu ci mu ñàkk tawxiid, bu xéewal ñëwee du ca sant Yàlla. Loolu Yàlla wax na ko: wa ida an'amna ala al insan arada wa naa bi janibih, suratu Fussilat. Bu xéewal ñëwee mu dëddu nag, dal di sori ci wàllam nag, waaye du ci yem, day sant keneen ku dul Yàlla. Moo tax ñu bari Da nga gis xéewal gu fiy jógee ci nit wala ci aw nit wala ci xeet, ndax xéewal ga ñoom dañoo fayewut xéewal ga ak cant. Xéewal boo ko jubalee ak cant, su boobaa mu ngi mel ni tënk nga ko, du demati. Waaye xéewal boo ko weddee, nga jubalee xéewal gi ak sant ko dul Yàlla, mu ngi mel ni yaa gaarlu xéewal ga pour mu dem. Te am-am dana bewloo nit de ba mu fàtte Yàlla. Te loolu bari na de. Te Yàlla wax na ko: innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Ndeke nit dana bew bu amee. Man de la ko Yàlla waxee. Ndeke waaye nit dana bew su amee. Su ko defee, loolu mooy soppi xéewalu Yàlla, gaarlu ak dañam mooy bàyyi la fa Yàlla waxoon na na nga fa jaar. Da ngay gis nit mu am xéewal lool, ndax xéewal gi li ko waral mooy dafa nekk médecin, nit ñi ran ko, mu ne: "Ah, ku ma faj dey, nangam nga may fay." Nit ñi ran ko rek, Yàlla dimbale ko, muy faj muy wér, muy faj muy wér. Loolu xéewal la. Waaye doomam ñëw na, mu jàngal ko, nanguwul a jàng. Mu jaarloo ko ci xam-xam, mënut a xam. Ah, waaye mu dem nag nekk menuisier, muy métier mu baax. Ah, mu am ca xéewalam moom it. Moo ndax xéewal ga bàyyi ja amoon day nekk forcément fokk mu am ko, te li bàyyi ji xamoon xamu ko, du sotti. Boo amee benn malade, nga jox ko menuisier bi pour mu opérer ko, bu jëlee scie bi bu koy xotti rek muy dee. Loola mooy tekki ne la bàyyi nekkoon, soo ca nekkut, na mu meloon dooni mel, la mu amoon doo ko am. Alquran wax na ko bu yàgg: inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Nii la ko waxee ci suratul Anfal, daf ne: zalika bi anna Allaha lam yakku mugayira nicmatin an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Suratul Anfal. Mu waxaat itam ci Baqara ne: wa man yubaddil nicmata Allahi min baadi ma jaathu fa inna Allaha shadidul iqab. Kon dama yëg si ne tey ci jëm gëm jibtu ak taaxut. Nit dem na, nit ak xelam bu rëy ak xam-xamam bu yaatu, dem na ba Iblis ak seytaane lay jaamu. Nit dem na bay jaamu ay jinne. Nit dem na bay jaamu moroomu nitam. Nit dem na ba dootu sant Yàlla ci xéewal. Nit dem na ba li ko Yàlla jox ci xéewal, jabar jeeg, doom jeeg, xéewal yeeg yu teey yeeg, dootu ci sant lu mooy moromam nitam. Te pourtant Yàlla waxoon na ne de: wallahu jaala lakum min anfusikum azwajan. Loolu xéewal la. Su ko neexoon mu ne kuy wut jabar ci fas yi nga koy wut, koy duñ ci mën dara de. Wa jaala lakum min azwajikum banina wa hafada. Ñu bari bañ amee soxna mu jox leen doom. Su ko neexoon ko am soxna it doo am doom, ndax mu ngi koy def. Wa razaqakum min at-tayyibat. Yow lu tey ngay lekk, lu neex, lu naqari nga bàyyi, xataa lu ñorul sax doo ko nangoo lekk, foog ñu togg ko. Mu léegi nag boo santul Yàlla di sant keneen wala leneen, mu yow ay caaxaan nga bëgg a gëm, xéewalu Yàlla dañ ko bëgg weddi. Afa bil baatili yuminuun wa bi nicmatillahi hum yakfuruun. Wa yacbuduuna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min alsamawati wal ardi shay'an. Di jaamu koo xam ne yorewul sa wërsëg, moom sax léeg-léeg yaa koy jox, waaye amul lu mu la jox. Kon laa yamliku lahum rizqan min alsamawati wal ardi shay'an wala yastatiun. Yàlla ne mënuñu ko sax nag far, dañ kaa mënu, seen bopp da leen a doy. Dama ne Yàlla ak ñeneen ñi mel ni ñuy léeb ak a caaxaan. Fala tadribu lillahi al amsal, inna Allaha yaalam wa antum la taalamuun. Suratu Nahl. Wa ala kulli xaal, mbokk yi, bu fekkee ne nit dafa bëgg jaamu Yàlla te wéetal ko, am tawxiid, te bëgg na gëm Yàlla, am tawxiid bu dëgër, bu cant ñëwee na ko méngale Yàlla te bu mu ca boole kenn.
Bijj njëriñ bu ñëwee na ko wut ci Yàlla, dàq lor bu ñëwee na ko wut ci Yàlla. Alquran wax na ko: washkuru nicmatallah in kuntum iyahu taabudun, Suratu Nahl. Yowmal qiyam nag mooy bés bu ñuy fay ku nekk li mu doon def. Yowmal qiyam malaaka nekku fa, jeneen aji def nekku fa, ku am doole nekku fa, ku ñu yaakaar ngëneelam ak barkeem nekku fa, ku ñuy rus nga fay làqatu amu fa. Loolu tawxiid da koy dàq. Kan moo moom bés penc bay def? Yàlla. Alquran: maliki yawmi diin, suratul Fatiha. Kan mooy maliki yawmi diin? Yàlla. Kon kii nekk buur ci bés boobu, koo koy def. Benn waaye dañuy discuter, mu ne ma: waaye xam nga Yàlla moom dafa baax. Ma ko loolu dëgg la, inna kunna nad'u annahu huwal barru rahim, baax na kay. Mu ne am na ñu mu tànn it baaxal leen. Ma ne ko loolu tam day gëm naa ko, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Mu ne ko nag xam naa ne fokk am na ñoo xam ne daal Yàlla baaxee na leen ba yowmal qiyaam ko ànd ak ñoom danañ la rus. Ma ne ko loolu nag amul régal moom, loolu moom benn régal du alquran du xadis moom, gisuñ ko fenn. Loolu mu yaa ko wax rek. Kooku daal moom kalimatun huwa qaa'iluha, yow ngóor soosu moo ko wax, waaye Yàlla waxul lool. Li am daal moo di ne yowmal qiyaam moom, soo yaakaaree keneen ba làqu ci moom ba bañ a jaamu Yàlla, lan tax dangaa yaakaar ne kii baax na, danañ ko rus wala dana ma rammu, te Yàlla ne na rammu moom man Yàlla maa koy def, ndax maa yebal ay nit ne wool ma diw ca safara mu génn. Mais ki nga yaakaar ba làqu ci, bu ko kenn yónniwut mu jëli kenn nag, foo jëm? Rammu mooy yónni nit rek ne génn, demal génne ji diw. Ki nga làqu nag, bu ñu ko yónniwut, ana ban garantie nga am ne dinañ ko yónni? Benn loolu wóoru. Jëmal ci ki nga xam ne mooy yónnee, Yàlla. Qawluhu alxaq wa lahu almulku yawma yanfaxu fi suur, Suratul An'am. Ma ne xataa yonente yi, xataa yonente yi, ku ci Yàlla bëgg a alak, amul kenn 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 ku ko mën a fanq. Na nga seet masihiyuuna yi, muy chrétien yi, ba ñu yaakaare ne yonent Yàlla Isa Yàlla la. Xam nga Yàlla war naa mën dara. Leen alquran teeg tontu, dafa ne moom ci boppam day, moom mi ngeen teg Yàlla de, te man ma yónni ko, tànn ko, muy ruuxu gu jógee ci man, moom ci boppam day su ma ko doon alak kenn du ca mën dara. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yahlika almasih ibnu Maryama wa ummahu wa man fi l ardi jamian. Moom ngeen yaakaar parce que Yàlla la wala doomu Yàlla. Yàlla ne su ma ko doon alak moom ndeyam. Xam nga loolu daanaka bu doon ci wolof aw saaga la. Boo ko déggee dëgg kay, wax ji sori na. Su ma ko doon alak moom ndeyam sax ak ñi ci kaw suuf yépp, kenn du ca mën dara. Loolu Suratul Maayida la. Alquran nee na yowmal qiyam Yàlla rek ay nekk buur, moom rek mooy dogal, mooy wax, ñu di ko topp. Suñu toogee ba asamaan si xotteeku, malaaka yi jaar ci wàcc, ñu géew ak doomu aadama yi, pénc ak ñoom, ku nekk ñu di la fay sa jëf, loo jëfoon ñu indi la ko. Keroog Yàlla rek ay mooy buur, keroog moom rek ay am kàddu. Yawma tashaqqaqu samaau bilgamam wa nuzila almalaikatu tanzila, almulku yawma idin lirrahman, Suratu Furqaan. Wa hakaza wa hakaza. Kookoy point bu njëkk bi mooy tawxiid. Dama ci tënk tuuti, ma dem ci ibadat. Wax naa ne liñ ko yónni ñetti mbir la: atawxiidu wal ibadatu wal axlaaqu, laysa xayru. Bu ci nekk nag fees na téere. Ibadat, jaamu Yàlla, ay xam-xam la yu ñu war a appliquer wala yu jullit war a def, waaye niñ ko ko waxee te jullit bu nekk war na koo xam, xam-xam boo xam ne bu wér la. Fexe ba sa jëf dëppoo ak jëfi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga boroom xam-xam bu fi julli ci jàkk rek Yéen ñi ma wër ñëpp xam ngeen ku ci julli ci jàkk rek am na loo gis loo xam ne xam nga ne du nii te doo xam nooy def ba wax ko. Jàkk ju nekk nag, képp kenn ku dem ci jàkk fekke mbooloo ñu julli, gis nga fa loo xam ne du nii te xamoo nooy def ba wax ko. Ah, léeg-léeg nga ne naan sàngara xaraam na, far ñu rey bakkan, kon kay waratoo ko wax. Naan sàngara xaraam na, waaye rey bakkan a gën a bon. Koo xam ne aw yiw nga bëggoon a digle, far ñu noonoo la ca, ay musiba am, jàkk nar caa tasee, a nga far noppi. Noppi nag ak xol bu tàng nag. Xanaa ngay nekk julit bu doye di boog, adaful iman ngay jël. Ndax comme Yonent bi nee na woon: man raa minkum munkaran bi fal yughayyirhu bi yadihi, amuloo kàttan loo ko defee, fa in lam yastati fa bi lisaani, soo ko waxee xëy am, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Loolu nag mooy adaful iman. Degré bi gën a soof daal mooy gis ne lu bon am na, neexuma, waaye mënuma ci dara. Kon ibadat yii, nit ku nekk waroon na jéem a xam li tubaab di tuddee le minimum, mooy aqallu shay. Loolu ku nekk war na ko jéem a xamal sa bopp ci say pexe, pexe yi nga def ba mën a nataal, pexe yi nit kii def ba mën a yett bant bii, kii def ko mën a ràbbali, kii def ko mën a liggéey li le. Ndax am bu defoon genn wàlli loolu ci diineem rek, dana xam le minimum. Kon ibaadaat yooyu war nañ koo xam, xam-xam goo xam ne bu wér la, ba mu dëppoo ni ko Yonent bi doon defee ak i saaba. Benn waaye nee na ma jàng na ci téere ñu ne ko ku julli rafetal julli ga, indi rukkoo yaak sujjóot yaak farata yaak sunna yaak mandub ya ba sottal, te xàmmeewoo lu cay farata ak sunna, julli ga du baax. Ma ne ah, loolu day Cheikhul Ufi yu indi woon na ko ci téeréem ba, wante njumte la de. Ndax Yonent bi lim ñu waxoon mooy: sallu kama raaytumuni usalli, min haysu sifa wal kayfiya, la min haysu maarifa. Ndax ñëpp mënuñoo xamee farata ak sunna. Génneel mbooloo mi rek 10 yu ne nga laaj leen faratay julli, bu ko ci kenn xamee doo ci dolli kenn. Kon ñëpp mënuñ koo xam, waaye nañ fexe ba xam le minimum, nañ jàppee melokaanu julli gi ci ko ko xam ba mu rafet. Looloy sallu kama raaytumuni usalli. Ndax wax du wér, jëf du baax, pas-pas du rafet, lu mooy dafa dëppoo ak sunna. Ndax Yàlla moo ñu digal ñu topp Yonent bi te roy ko ci lépp lu ñuy jaamoo Yàlla ak bépp xeetu jaamu Yàlla. Sa jaamu Yàlla bu wuuteeg sunna, bidaa lay nekk te baatil lay nekk. Te yéen asatisa yu yi nga xam ne maa leen ëppi at, ngeen nekk ñu ndaw ci at, maa ngi leen di wattandikuloo xadis. Wattu leen xadis, baaxut. Xadis balaa nga wax qaala Rasulullah, man de su ma déggee ku ne qaala Rasulullah damay tiit, ndax liñ wax loo Yonent bi te waxu ko dafa bari lool. Te daf ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Nee na ku ma wax loo itam lu ma waxut, falyatabawwa maqaadahu min annaar. Képp ku ne qaala rasul te waxuma ko, mu ne jàppal sa place ci safara. Xam nga qaala lahu moo gën a yomb, Alquran moo gën a yomb di leen ci wax, waaye xadis wattu leen ko, yi wérul bari na ci de, mawdu bari na ci. Koo xam ne yow xammewula degré xadis, xammewula, xamoo luy daif, xamoo luy xasan, xamoo luy jayid, yow xamoo luy saxiix, xamoo luy muttafaqun alayhi rek, qaala rasul, qaala rasul, di wër di wax, ñu naan ñi de ay nangam lañ, ñi ñooy nangam yi, ñi nangam nangam, dugg fi génn fi, ñu ne ga nangam ji duñ ko def parce que amul xadis. Te yow xadis yi xàmmeewuloo bayna saxiixi wal alili. Ah, wattu leen lool, ngeen laaj ñi leen ci tane bokk, parce que ñi nga xam ne ñooy almuxtasuuna bi ilm al xadis, ñoom day ñemewuñu ko jàng de. Balaa nga wax qaala Rasulullah, ah, seetlu ko de, te na nga fexe itam ba boo ca sottalee Nga ne rawaahu diw, nga génn ci de. Su diw juumee moom la. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam wax naa ne jëpp a jëf ju dëppoo ak li mu doon jëf, jëpp wax dëppoo ak li mu doon wax, sunna la, du sunna, bidaa la, te kon day nekk baatil. Ndax moom rek la Yàlla wax ne man yutii rasul faqad ataa Allah ci suratu Nisa. Ku topp yonent bi daal, Yàlla nga topp. Alquran wax nañu ba tey ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Toppaleen Yàlla, topp yonent bi ak ñu yore kaddu gi. Ñu yore kaddu gi, bu fekkoon démb la, li nga xamee ne yonent bi jóge na fii, ña nekkoon ulul amri, Abubakar moo ci jiitu woon. Gannaawam ñu yore ulul amri, Omar a ci jiitu woon. Gannaaw ga ñi ko yore woon, Utmaan a ko jiite woon. Gannaaw Utmaan, Aliyun moo ko jiite woon. Gannaaw Aliyun, Maawiya ibn Abi Sufyaan. Gannaaw ga nag, mbir maa nga tàmbali woon di yàqoo ca jamonoy bañ reyee Utmaan. Fitnatul Kubra ñëw, teqali ko tàmbalee am, ay parti sosu ak ab wuute, yëf ya daal di bari. Ñu ne ñii marjia lañu, ñu ne ñele mu'tazila lañu, ñii abbasiya lañu, ñii amawiya lañu, ñii shiatu Ali lañ. Coow li tàmbali nag, loolu mooy al fitnatul kubra ni ko docteur Fawzeyni indee. Fitnatul kubra ñëwee nag, ñu danañ dem, ñu dem ba xamatuñu ulul amri anamu. Wante pour nga noppalu daal, réew moo dem daal, ki nga xam ne boo fa wuuteeg moom da nga toog ba doo tala julli, kookaay ulul amri. Foo dem rek, ñi nga xam ne boo wuuteeg ñoom da nga dem ba doo tala julleeti, ñooñu ñooy ulul amri. Léegi mbir mi kay mooy ndax amru bi amrun shar'i wala xayru shar'i, waaye ulul amri moom ñoom la. Bu nekkee shar'i, tamit alhamdulillah, bu ko nekkul it nag ñoom la, ndax boo wuteeg ñoom, suñ magu daara ne na daa ca dem ba sa baq te ni bàcc. Suratu Nisa. Topp Yàlla mu ngi ci topp yonent bi. Sunnaam lu leer la. Bu fekkee sunna si yonent bi ak alquran leer na, lan moo tax ñuy déglu Zaydun ak Amrun? Léegi boo ne Yàlla nee na wala yonent bi nee na, am ko la ne dégg naa ci mag mu baax, mu dégg ci mag mu baax, mu dégg ci ku baax ko mu wax nangam ak nangam, daal di fen ay fenam tegal la. Xam nga lu mu bëggam? Nga weddi ko, ñu ne diw nga weddi, loolu la bëgg. Te fekk moom ulaayka humul kazibuun, ñoom ñooy fenkat yi. Dañuy wut nag fu ñagee seen fen yi. Ku baax koo xam ne daf fee nekkoon, jàng, jàngale, taalif, yar ay nit, defar leen, kooku xam nga boo ko fenalee ne ci moom nga ko déggee, jullit bu nekk dana am kersa ci weddi wax jooju ndax ormal kooku, waaye xam na ne yow da ngay fen ndax kooku waxul loolu. Loolu yépp nag ay pexe yu mujj yi moo ko indi. Dama ne waxu Yàlla nekk fi, waxu yonent bi nekk fi, ñuy déglu Zaydun ak Amrun du baax. Suñu toogee ba ci ibadat ak tawxid ak lu nekk, dootuñu faale waxu Yàlla, waxu keneen moo ñuy gënal. Loolu moo tax ñu nekk ay kuré ak ci pàcc pàcc, ñii di noonoo ñele, ñele di xeeb ñele. Yàlla wattandiku loo woon nañu loolu bu yàgg ci teqalikoo ak xëccoo. Mu wax ci suratul Anfal: wa atiu llaha wa rasulah wala tanazau fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Benn waay ne dégg naa ne yéen étudiants yi, man maa ngi Mohamed sànq di nekkatuñu étudiant, xanaa étudiant moom du jeex. Étudiant kay ku nekk université la, waaye kay war naa jeex nag. Booy ba nga wut boobu waxal enseignant boobu moo tamit, wala imam wala leneen daal, waaye étudiant war na jeex. Ne yéen dégg naa ne amu leen sëriñ. Ma ne ko ah, sëriñ de bu fekkee baat bi li muy tekki ci wolof ak ci arab, ñun de am nañ ko, ndax li muy doon tekki mooy ku la jàngal. Ku xam ku ne am nga ku la jàngal, kooku mooy sëb sëriñ. Xanaa chefu atelier mécanicien bi mooy sëriñu mécanicien yi ndaw yi.
Chauffeur bi mooy sëriñu apprenti bi. Sëriñ kay mënta ñàkk, ku ne am nga sëriñ. Bu fekkee sëriñ nag ci yéen ni ngeen ko déggee, ah, boobu de ñun nanguwuñ ko nag. Sëriñ boo xam ne yow jàngalul la alquran, jàngalul la xam-xam, daf laa neex rek nga di ko farle, wala sama baay ko daan farle, ah, boobu de ñun nanguwuñ ko nag. Wajadna abaana ala umma, waaw, farle rek la. Bu wootee nga bokk ca, bu yëngoo nga yëngu ca, mais jotewu leen dara parce que jàngalu la tus. Ah, boobu nag ñun nanguwuñ ko ndax sharia xamu ko moo tax. Sëriñ bi sharia xam de ñun am nañ ko moom, mooy ki la xamal kitaab ak sunna, mu ragal Yàlla te dëggu, te bi mu la koy xamal laxasu ca dara, Yàlla dong la woon, ak ca nga taxuloon laaju ca bi yoon, leneen taxul. Léegi Oustaz Malick mu wax ne benn waay ne na suñ conférence bala dañ caa wax forom gerte, man ah, loolu de waxuñ ko ci. Forom gerte de waxuñ ko ci. Lan ca waxoon daal mooy ñëw leen ma jàngal leen de amatut, ñëw leen liggéey mal nag am na. Moo tax ma ne su may wax, nettali su may wax, ndax ragaluma ko, du samay wax, dafa nekk su may wax, waxu Yàlla ak Yonent bi laay wax, ragaluma ko ko nettali, waaye bëgguma ko ca sosit. Boo waxee li ma wax rek, foo ko wax ci 10 nit, boo amee ñu weddi, am ñu ne loolu dëgg la. Kon nag ragaluma ko ko nettali, waaye bëgguma ko ca sos. Conférence bi amoon ci am dala waxuñ ci woon forom gerte, dañ caa waxoon pexe yu mujj yi ak daara yu amul daar. Loolu nag yàgg nañ ko wax, daara ju amul daar, yooyu pexe yu mujj yi la. Daara tey dañuy bind nit alquran wala xam-xam muy jàng, waaye daara joxe daara sax nekku fa. Ko kay pexe yu mujj yi rek la, ndax daara ci baatu wolof tekki wutoon loolu, mooy fu ñu daan jàngee, loolu lay tekki. Waaye ab sëriñ mënta ñàkk, waaye nag mooy ki la jàngal te ragal Yàlla te dëggu. Kooku la ñuy ya alquran wax nañu ànd ak moom: yaa ayuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin. Laysa maa alfallahin, laysa maa almuzariin, laysa maa rijali din, maa ulamai din almuttaqin. Hunaka rijal din wa ulama din. Rijal din haula Allah ya'lam umurahum, walakin ulama din hum alulama almuttaqun alsalihun alladina ya'buduna Allah. Haula amarana Allahu tabaraka wa taala an nakuna maahum, fa qala jalla min qail: ittaqu llah wa kunu maa sadiqin. Hadi surat Tawba. Ñooñu nga xam ne ñun de Yàlla wax nañu ànd ak ñoom, ànd ak gën ànd ak ñoom, duñu ci laaj dara, duñu ci laaj 15. Loolu alquran a ko waxoon bu yàgg, du wax ju bees de, étudiants yi waxuñu ko. Lii kay xanaa étudiant bu mag boog Muhammad moom la ko Yàlla joxoon: ittabi'u man laa yasalkum ajaran wa hum muhtadun. Ñaari affaire la. Ki ngay topp kan la? Koo xam ne laa yasalukum ajran. Beneen bi mooy wa hum muhtadun. Na jub ba pare te doon laaj ci topp gi dara. Kii de la ñuy digal, kii kay mën ñii jublu si na, mëne su ko daw. Dee kenn mënu koo daw, dajeek Yàlla kenn mënu koo daw. Te képp kenn ci ñun ca kanam Yàlla ab jaam ngay doon bu jébbal sa bopp Yàlla, buy toroxlu ci ndigalal sa borom, doo fa mën dara ak koo mën a doon nag. Alquran wax na ko, xataa yonent yowmal qiyaam, ku ci ne booy ñëw ab jaam ngay doon, doo ñëw mukk nekk ku ñuy topp, nga am man-man, am ay privilège. Non, tamyiz du am. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahman abdan. Suratu Maryam. Mbokk yi, waxtu woo xamee ne ñun ñëpp yéeg nañ ci kaw pomu siraat, ci siraat di benn pom ci kaw safara, amul kenn koo xam ne keroog da nga tardé. Xam nga nit loo ko woo am ku tardé ba mu des keroog bu ñu yéeg siraat, ñun ñëpp ay ñëwandoor yéeg ca kaw safara, kenn du tardé. Rendez-vous bu rek loo ngoog, taxawaay bu tiit loo ngoog. Bu keroogee Yàlla rek moo xam kan moo ñu nar a yéeg siraat rot ba du jàll dugg safara, ak kan moo nar a jàll ba mucc dem aljanna. Kenn xamut, ndax ñëpp ca yéeg te fa naajuuna mutafawituun.
Ñëpp ci yéeg, kenn du des. Kuñ teral ba nga teggi ko, déedéet. Kii dafa baax ba teggi ko, déedéet. Laa nabi wala mursal wala wali wala saxaabi wala wali wala ay ahad. Ñun ñëpp ñu ci Alquran a ko wax: summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kaana dalika ala rabbika xatman maqdiyan. War gi ñuy war a jaar ñun ñëpp, jaam yëpp ci kaw siraat, kooku Yàlla ne moo ko gàddu ci boppam, mu nekk xatman maqdiyan. Gannaaw ga nag man Yàlla may seet summa nunajji alladina taqaw, ñi ma ragaloon ma musal leen, ñi ma ragalutoon wala ñu boole ma keneen ma bàyyi leen ñu wadda. Wa nazaru zalimina fiha jisiyan, foofu la ñuy boof, kenn du jàll. Suratu Maryam. Wa hakaza wa hakaza ya ixwa. Ñetteelu point bi te moo ci mujj mooy ni ñuy dundee suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñu morom ak, mooy axlaaq, mooy jikko yi ni ñu war a nekkee. Jikko mooy cosaan, mooy fondement mission bi ñu joxoon na yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xamoo ne ku yàqu rek sa jikko la yàq. Léeg-léeg nga dégg wolof ne dañuy yàq deram. Der du yàqu, der yaa ko yàq rek. Bu nit ñëpp waxoon ne def nga musiba te defoo ko it, der du yàqu, day fóotuwaat rek. Moo tax der du yàqu, jikko rek a yàqu, yaa ko yàq nag. Jarul nga di ci tiit. Boo defut baxal ñu wax du sotti. Xam nga ñun ñëpp xamante ne mel na mag mu baax bokk ci akbarul ulama wa shuyuux fil bilaad xaaliyan. Moo ko seeti maag sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko nga ñaan rek, nit ñi day yaakaar nañu sag mageeg sag baax ci Yàlla, di ñu ñaanal, di ñaanal réew mi. Boobu ñu ngi am événement Mauritanie. Xam naa ñaanu jullit ñu mag ñu baax ñi danañ ko ci yaakaar, ndax yéen, ndax ñaan day moom dafa baax, ndax comme Yàlla ñuy wax ne duma leen fekkoon du li ngeen may ñaan sax, man duma leen faale. Yàlla nee na buñ ko dul fekkoon duñ ko ñaan, duñu faale. Qul ma yaaba bikum rabbi lawla du'aukum. Mu ne ma waaye Moustapha, xamoo ne téye sama loxo bu baax ba sama yaram bi daw. Mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma yow, lii ngeen yaakaar ci man, nit ñi yaakaar ko, Yàlla bu yaakaar jooju tas, lu la bëgg nga ñaanal ma ko. Ndax nit ku nekk say bokk xam nañ la, te yaa gën a xam sa bopp say bokk, te ñun Yàlla la gën a xam sa bopp. Mu ne ma naka bàkkaar bi nga def bu yàgg yàgg ba di ko fàtte fàttelu te Yàlla fàttewu ko, ci xamoo ndax baal nañ la comme déet. Mu ne yiw yi nga def ba naw ko, xamoo ndax Yàlla nangu na comme déet. Mu ne lii de moom a jaaxal. Man ko yow mi ñu mag ci lii de, boo ci jaaxlee xaw ma ñun fu ñu jëm, ñun de ñoo la ci gën a jaaxle. Ah, nit noonu la mel. Kon nag bu yeboo nit ki góorgóorlu daal, tuub, dellu ci Yàlla, xam ne ko yaakaarati Yàlla rek la yaakaar, ndem baax na. Su baaxul nag, boo ko yaakaaree moom seytaane la àndal, yaakaar ne daf lay nax. Gannaaw tawxiid ak ibaadaat, jikko rek la, jikko ju yiw rek. Am jikko ju baax ba doo tooñ kenn, doo tooñ ki la bind. Ndax xam nga tooñ ki la bind mooy nga sàkkal ko nawle ak morom ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas. Tooñ la, duudal Yàlla la lu mu defut. Alquran moo ñu ko wax: laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sàkkal Yàlla morom, nee na tooñ gu màgg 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 la. Te dañ ko woyofal nag ñun. Gis nga bu fi dara wat doon tey ne tëpp, da nga dégg mbooloo mi ku nekk tudde keneen, mais ñi fiy tudde Yàlla ak a néew. Ah, te tàmm nañ ko de, baaxul de. Shirk bu rëy la, te Yàlla nee na duñu ko baal de. Dara rëcc fi rek ne tëpp, ku nekk tudde kenn, te ñoo ñu tudde ñëpp nag kenn du ñëw. Yàlla nee na bu ngeen leen wooyee duñ ko dégg, buñ ko déggee duñu wuyu, mënuñu dara. Bu ngeen leen wooyee, nee na duñ ko dégg.
Ma sami'u du'aakum. Mu ne walaw sami'u it ma stajaabu, parce que dañoo moomut ci Yàlla min qitmiirin, yorewuñ dara. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Te ñun fi ñu toll tey, boo nuy seetlu shirku, bokkaale, woyofal nan ko te mu diis ci Yàlla. Waaw, mu ndax danoo gëmul Yàllam, danoo yaakaar ne Yàlla li muy wax ay caaxaan la, xëy na lu lañ yaakaar. Xanaa ma waatal la waatal waatu sëñ moo sànq rek, su fekkoon ne tey dañoo indi benn décret wala benn loi bu jógee tribunal, dina paragraphe nangam, alinéa nangam, nee nañ yow mii tey jii dañ lay jàpp dugal la fenn, xaw ma kenn, waaye yow da nga tiit ndax xam nga ne loolu am na. Lu tax nag Yàlla wax ci Alquran am mbir, ñun ñu woyofal ko, yaakaar dañ yaakaar ne ñooñu ñoo gën a dëgg Yàlla, wala dañ ko ëpp kàttan, wala seen nguur a gën a dëgër, boobu luñ décrété nga gëm ko, lu Yàlla décrété ci Alquran nga lànk ko. Wa ma yuminu aktaruhum billahi illa wa hum mushrikuun. Gëm Yàlla moom daal mënuñu ko. Loolu suratu Yusuf. Waxoon naa gaa yi ne Yàlla ku dañ la ci bokkaale, Yàlla ku dañ la ci koo xam ne amuloo tawxiid, ndax dafa bàyyi xel ne yow mi bokkaale Yàlla, fenkat nga, duudalkati Yàlla nga. Ma jox la misaal bu gàtt rek ci duudal Yàlla. Da nga fi indi ñaari nit, géñ loo leen léegi, néew na ku ciy géñ ci Yàlla, keneen la ñuy géñee wala ci leneen. Xanaa xamuñ ne bu boobaa ñu ngi duudal Yàlla, ndax Yàlla moo yelloo ñuy géñ ci turam. Ndax lan mooy géñ? Géñ mantiqiyan mooy lan? Mooy ilzaamu maa laa yalzam bi sababi iqtiraani kalimatillah. Li warut la woon, léegi waral nga ko sa bopp, ndax da nga cee tudd, da nga ne billahi dinaa dem, dem warut la woon, waaye xas nga ci tudd Yàlla, fokk dina dem ko def, loolu Yàlla rek ko yelloo. Waaye barkeb diw dinaa dem, ah, waxoo dara, waxoo dara ci dem nga warut la ci sharia, waxoo dara, xanaa kalimatu shirk, bokkaale. Xam nga shirku kéefër la, xam nga kéefër du jëfi kese, wax wax dana yóbbu nit ci kéefër. Moo tax Alquran ne wa laqad qaalu kalimatal kufri. Ah, ñii de wax nañu kéefër. Kéefër du jëf rekk de, wax la. Kon ci Yàlla ñuy xettalikoo, xettaliko ci ku dul Yàlla bokkaale la. Kuy rendi, rendil ci turu Yàlla, ndax génnee bakkan turu Yàlla lay doon. Yàlla mooy rey, mooy dekkal, moo tàmbali mbindeef yi, moo leen di delloo. Te Yàlla ku dañ la ci képp ku koy sàkkal morom. Anna Allaha bari'un min al mushrikin wa rasuluhu, moom it bari'un. Kuy sàkkal Yàlla morom, soo jëloon sa alal yépp yowmal qiyam wala ci àddina, nitub mushrik, koo xam ne doo génn ci Yàlla, boo fakkataloo doo tuddee Yàlla, koo xam ne doo jaamu Yàlla, sa xol Yàlla boo ne soo bu soobee sax doo naan Yàlla diw. Soo jëloon sa alal tabaxee ko jumaa ji it, Yàlla ñaan duma la nangul dara, ndax dangaa baaxut. Alquran la: maa kaana lil mushrikin an ya'muru masajid Allah shahidin ala anfusihim bil kufr. Maa daama huwa mushrik laa yanbaghi an yu'mira masajid Allah. Bu ko defee it du am dara, ndax amul taqwa. Te Yàlla ne na yawmal qiyam innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, ñooñu la Yàlla nangul. Moo tax ñu ne risalatu Muhammadin gannaaw tawxiid wal ibada maanaahu al axlaaq. Bu musiba ñëwee wàcc ci sa kaw, muñal. Bu ñàkk ñëwee ak ku tiis, muñal. Bu am koom ñëwee ci sa kaw it, muñal ba doo bew, muñal ba joxe ca. Lépp lu jot doomu aadama ci ay musiba, na xam ne ci Yàlla la jógee tabaraka wa taala. Lépp, ndax lépp li nga sàkku ci ay xeeti mooy Yàlla, ci la musiba yi dale ak ñàkk jikko ju baax. Alquran yi ñuy wax naan lépp loo xam ne jot na la ci musiba, yaa ko fàggu ci say yoxo, te kat Yàlla daf laa baal sax, ndax yi nga fàggu ci say yoxo yëpp, su la ko fayoon ci musiba kon nga alku léegi léegi, waaye am na sax yum la baal. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathir. Suratu Shuara.
Ma asaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab, suratul Hadid. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana, suratu Tawba. Mbokk yi, bokk na ci jikko yi lislaam di santaane mooy nu dimbalante ci yoonu Yàlla, wante ñu di ko def it ngir Yàlla. Bokk ci jikko yi lislaam ngay dimbale kenn ci mooy Yàlla, na ngay dimbale ci lu baax. Wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, Maïda. Yonent bi nee na: Allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi, aw kama qaal. Nee na: unsur axaaka zaliman aw madluman. Sa mbokk da nga ko war a dimbale bu tooñee, buñ ko tooñee. Kon fa risalatu Muhammadin laysat rabbaniyatan tuqaatiu dunya wala dunyawiya maddiya tunfi lxayaat al uxrawiya. Li Yàlla yónnee yonent bi duul rek mbir mu yàllu nekk sufiyanke ba bàyyi àddina, du loolu. Waaye duwul it àddina lu ñu matérialisé neen ba mu lay fàtteloo àllaaxira, wante dafay boole lil manafii dunyawiyati wal uxrawiya. Moo tax wax ji nekkul xadis, ay xikm la. Al Albani nee na gaa yi waroon nañoo xam ne ci xadis xasan ak saxiix, laysa kullu xasanan, da nga gis ne xadisun xasanun walakin laysa saxiixan. Saxiix mooy li Yonent bi wax, xasan nag mooy dafa nekk xikam bu ñuy jëriñoo, wala tarkibu lugawi xasan fii faida jamma, kon xasanun wa laysa saxiix. Kon wax ji may wax nag xasanun wa laysa saxiixan. I'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa li axiratika ka annaka tamuutu gada. Lu tax ulamaul jarxi wa taadil ne xasanun wa laysa saxiixan? Wax ju rafet la, xikam la, te dafa déggoo ak Alquran. Alquran dafa wax lu mel nii, mooy wala tansa nasibaka min addunya. Kon nag xasanu wa laysa saxiixan. Wa yuayiduhu qawlullahi tabaraka wa taala: wala tansa nasibaka min addunya, ci suratul Qasas. Kon maa ngi tënk di conclure risalatu Muhammad ci point yi ma dara wax. Li Yàlla yónni woon yonent bi daal mooy ñu fexe ba Yàlla nekk kenn, ñun ñëpp ñu gëm ko ba duñ ko bokkaale dara. Liñ ko yónni woon aw yiw lañ ko yónni woon, ak am njub ak yiw. Liñ ko yónni woon mooy lislaam bu dëgër ak ñu appliqué ibaadaat yi mu dëppoo ak kitaab ak sunna. Liñ ko yónni woon mooy ñu rafetal suñu jaamu Yàlla, rafetal suñu digg ak suñu dëkkaale ak ñu dëkkee ci àddina, ak ñu jàng ba xam suñ diine le minimum, ñu fexe ba loolu ñu xam lu ci bari ñu def ko ci suñ njaboot, ndax ëllëg ñu mën ñoo wuutu ca loola ak ca njub ma, te bu aw métit ñëwee ñu muñ ko. Li ñu ko yónni woon mooy nanu nangoo sonn liggéey nga ndax sàkku wërsëg, ndax bañ a aju ci ñeneen ñi, waaye na ànd ak gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy joxe, moom mooy xañe. Liñ ko yónni woon fil axiir mooy bu naago nag mukk suñ yaakaar ci Yàlla bu mu yàqu mukk, bu mu tas, bu ñu ragal it la nar a ñëw ëllëg. Nan ne ci li neex Yàlla rek, waaye buñ ragal li nar a ñëw ëllëg. Ku nekk na nga sukkandiku ci sa bakkan, sa bopp. Su ma boolee point yi, dama koy boolee ci benn aaya Alquran: qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wala taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyahum wala taqrabu alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bil. War ngeen koo jéem a tegoo, ñoom it la ñu yenu war nañ koo jéem a yenu. Kooku li hadis bi tekki mooy yow toppee la war, kee dirigé moo ko war. Ku ci juum nag, Yàlla dana ko bëggal. Loolu lay tekki.
Jërëjëf Lamine Fall. Nit bu fekkee ne mi ngi julli, bu jàngee Fatiha ba pare, saar wam cay teg mu hubbee kooku bisimillahi rahmaani rahim yi, ndax julli yoo dana baax wala déet?
Dara nekk ca. Ma Maliki nanguwuñu ko, waaye Shafii ñoom dañ koy def, du yàq julli. Juróom-ñaari suuf moom du lu ñu dégg, Alquran ci boppam moo ko wax: Saba samawaat wa min al ardi mislahunna. Kon juróom-ñaari suuf moom Alquran a ko waxal boppam. Kaaba nag gi ca Makka rek lan xamagum ñun, xamaataguñ geneen. Loolu neexul a tontu parce que intégrisme ci boppam la nit ñi d'accord ci wax ji. Lan mooy intégrisme? Ndax tubaab bi ñoo ko fi indi, du baat bu am. Su fekkee ne mooy ku jàpp ci islam orthodoxe, islam bu sell, fekkee loolu la, kon de loolu baax na. Su fekkee mooy koo xam ne dafa bëgg a nangu nguur gi def ci pexem, loolu ni moom ñu àddina ñooy seet rek, buñ ko nangoo ñu seet nuñ defante. Intégrisme la ñu xamagut mooy lan, parce que li ko tubaab yi tekkee ak ñu ngi koy gisee dafa nekkul benn. Su fekkee daal mooy koo xam ne Yàlla rek lay jaamu, yonent bi rek lay roy, ak kon de loolu lu baax la moom. Bu fekkee leneen, loolu moom des koy seet ca kanam. Yonent bi de def ne: ma jaala Allahu shifa ummati fi ma xurrima alayhim aw kama qaal. Ne sama xeet day seen li ñuy fajoo nekkul ci li xaram. Docteur Cheikh ma ne bépp garab bu am alcool rek di faj, am na garab buy fajee li muy faj te amul alcool. Kon dafa bëgg naan lool rek, waaye loolu du faj. Xalaatul islam kay romb nañ ko ba nekkee ak moom ci takk ko kay. Xalaatul islam moo doon ñu def ko lañ ko war na def booba, waaye bu loolu weesoo kay islam amatul xalaat. Léegi kay mooy seet muy def rek. Sarax moom bu tumurankewut, sarax day ki koy lekk rek mooy ki ko aajowoo, ki ko aajowoo te Yàlla yónni wut la. Moom li taxoon daaw ko lekk mooy aajowoowu ko, ndax Yàlla moo ko oomal loo, bu amul it bëggut. Wajadaka ailan fa agna. Daana toog 3 fan cin du tàkk këram te soxlawu ko. Kon Yàllaa ko defoon noonu. Yow nag boo ko aajowoo, buñ la saraxee nga jël ko. Sarax daal ki ko aajowoo moo koy lekk, ndem kenn yónni wut la yow. Waaw, jub na rek, ndax fuqaraawul muslimin ñoom la ñu gënal ci fuqaraa xeyru muslimin. Waaye njëkk ak sarax ku ko jox ku nekk, ku nekkul jullit di doomu aadama ju ko aajowoo itam, incha Allah Yàlla nangu ko, ndax laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Waaw, am na, ndax ulamaul usul ñoom ñoo ko tëral, ndax kalimatu bidaa pour nga xam lu muy tekki, waaw, usul ñoo la ko tëralal ne mooy nangam. Ñoom ñoo ñu tëral lan mooy bidaa nag. Ñoom ñoo xaaj bidaa ci boo xam ne bu dagan la, bu xaraam la, boo xam ne bu ñu sopp la, boo xam ne bu rafet la, ila axiri. Mën naa la jox benn misaal bu gàtt. Xam nga bidaa ci usul mooy lu yonent bi defut, waxu ko. Kon xam nga duggootu bidaa la, waaye xanaa rafet na de. Mu nga bidaa bu rafet nga, rajo bi bidaa la, waaye rafet na de. Kon ma xam ne loolu am na.
Jërëjëf. Mbokk mi tamit Jabel Gueye dafay laaj, mu ne ñeenti mbir yoo xam ne, ñeenti baat yoo xam ne ñaar lañ, mu bëggal ko doon teqale. Lan moo teqale xamdu ak sukru, ak lan moo teqale wasila bi saadi ak wasila bi siini?
Wasila moom ñoom ñaar yëpp benn lañu. Foofu siin ak, xam nga siin ak saat ci luxal arabiya dañuy wutu wante. Yéen kaan yi xam ngeen ko ci basta yeeg ci xarfu mutbax yeeg yooyu mu wax xarfu mutbax ñu koy soppi. Siin ak saat dañuy wutu wante. Wasila mooy tekki ay moyen rek li la jottali ci mbir moomu. Bu saat beeg bu siin bi ñoom ñëpp yatawassalu bi saat, yatawassalu bi siin, yëpp arab dina koy waxee. Ama hamdu wa shukru ñaari baat la yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy firi, benn bi gën a xóot. Li tax benn bi gën a xóot, hamdu Yàlla rek lañ koy méngale, shukru nag keneen mën na cee xëj. Nit defal la dara nga ne ko shukran, waaye nit bu la defee dara doo ko hamdan laka, boo ko wax xam nga du arab bu baax. Kon nag ñaari baat lañ ñoo bokk lu ñuy tekki, seen xóotaay moo bokkul. Hamdu lillahi wa shukru lillahi wa li gayrillahi iza amila laka maarufan.
Barakallahu fiik. Mbokk mi tamit mu ne li muy laaj mooy ndax tul dagan na, tul?
Ah waaw, su fekkee ne mooy nga lekk wala nga naan loo xam ne su la weñ gi doon lor du la lor kay, dara nekku ci. Maadaama nag anam gi nga jaaree ba def ko sirku nekku ci, bu ci sirku nekkul rek baax.
Mbokk mi mu ne li muy laaj daal mooy nan la ñuy def ba xam ne xadis yi nga xam ne ay caaxaan yu wéru lañ ak xadis yi nga xam ne yu ràgg lañ, Ak hadis yu wér yi ñu koy xamee, xam naa loolu moom.
Gune de du ko xam moom, ndax jàngkat yi, borom doctorat yi, borom licence yi. Albani nee na, gis nga, boo seetloo Albani ni mu def Ghazali, nga seet Albani ni mu def Alqardawi, nga xam ne ay docteur yu ngand la, nga xam ne ñooy génne université yu mag yi ci lislam, ñoo leen di jàngal, nekk bindkat yu mag, waaye nekkuñu spécialiste ci xadis. Qardawi, alxalaal wal xaraam, gis nga, daf ko jox Albani, ne ko defal ma taxrij xadis yi ci wër nga génne ko, parce que dafa yàq téere bi yëpp, ne ko lii wax nga ko daif la, lii nangam nangam nangam. Moo tax ma ne am doctorat ak am licence taxut na nga mën a xam xadis bu ràgg ak bu kii. Da ngay nekk rek spécialiste ci loolu. Loolu nag jàng bay bëgg a dee, xadis yi yëpp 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 na nga leen liir, taraajimu rijaal xadis yi yëpp nga liir leen, ku ci nekk kuñ tudd ci xadis ci sixaahu itna asara yëpp, kuñ ci mas a tudd rek nga fexe ba xam taarixam, kii mooy kan, fu mu juddoo, fu mu jàngee. Bu loolu yëpp boo ko defee, nga jàng alquran ba xam lu muy tekki, mën a comparer. Boo xamee taraajimu rijaalul xadis, xam ahadis yëpp rek te xam alquran, su boobaa da nga mën a xam bayna saxiix wal alil. Gune du ko xam de.
Jërëjëf. Kon nag maag yow yëpp nu xamee ko noonu ne gone ñu ne du xam hadis bu wér ak bu ràgg. Fokk rek ñàkk nelaw, ñàkk nelaw bari caaxaan rek mooy tax nga xam ko. Kii tamit Xalifa Sarr moom it li may jukki ci laajam mooy wenn woyu Ibnu Ashir maanaam wa hukman al aqdi qadiyatun bila, xam naa dafa jël nag waqfin waqfin ñëw ala aadatin aw waqfin jala, mu ne daal la bëgg ñu firil ko woy woowu.
Loolu mantiq la, na dem nag ci daara ji moom it jàngi. Kenn mënu ko wax ci conférence, kooku mantiq lay wax, parce que mantiq mooy jàngale aqsaamu xukmu shar'i, xukmu al aqli, xukmu fi l aada. Loolu doon firi wa xukmun al aqdi al aqli, mu ne qadiya. Xam nga baatu qadiya sax dañ koy firi atte, mais qadiya ci mantiq bokkul ak atte. Loolu ay wax la yoo xam ne yu xóot la, fokk nit ki jàng mantiq pour xam lan mooy qadiya, lan mooy xukmu, lan mooy natija, lan mooy mawdu, lan mooy muqaddima. Yi baati mantiq la: al muqaddimatu wal mawduu wa natijatu wal qadiyatu, li ashya mantiqiya yajibu an yudrasa fi lmadrasa. Ne dellu ci daara ja ba ca kanam pour mën a xam yooyu.
Jërëjëf. Mbokk mi tamit mu ne day laaj lan moo teqalee Ahmadiya ak Muhammadiya. Xam naa comprendre la.
Muhammadiya loolu ci luga al arabiya, hada mansub ila Muhammad, hada mansub ila Ahmad, loolu rek la tekki ci luga al arabiya. Diiniyan am na lu tudde Ahmadiya, loo xam ne dafa sosu, du diine, ay caaxaan la ñu doon woote ak yonente bu yàggut. Ñooñu dañ leen tuddee Ahmadiya. Ndax am na Ahmadiya boo xam ne dañ ko askane ci meneen Ahmad moo xam ne woote te yonente bi. Li muy tekki daal, buñ ne Ahmadiya mansubun ila rajulin ismuhu Ahmad, Muhammadiya mansubun ila man ismuhu Muhammad. Kooku yaaw nasab ngay xam rek, loolu lay tekki. Li ci des nag moom ay xóotal la yoo xam ne ma ne su koo xamee noonu.
Mbokk mi tamit mun dafa laaj lan moo waral surtout masajid yi ñuy jàng wax fale ca Madinatul Munawwara, ay masjidu Qiblatayni, mu ne masjidu yan moo ci jiitu ci lislaam, mu ne yooyu daal lay laaj.
Qiblatayni moo am ci lislaam, alquran tudd ko, yonent bi émigré ko, mooy la am la masjidun ussisa ala taqwa, kooku am na. Waa masjid waaye yi ci des yépp nag amut. Turki yi ñoo ko fa defoon, surtout masajid ak sama masajid, loolu amut, ay caaxaan rek la.
Mbokk mi tamit mu ne dafay laaj nit ki buy julli farata, xam naa julli la war a wax rek, waaye mu ne buy julli farata boo sujjóotee lan ngay jàng, maanaam lan ngay war a ñaan, mu ne loolu lay laaj.
Malikee ñoom sujjóot sabbal rek lañ cay def. Yeneen ngir yi nag xadis tax na dagana nañ boo sujjóotee nga ñaan. Li ngay ñaan daal lim ci gën a sopp mooy na nekk mbirum àllaaxira ak mbir mu jëm ci Yàlla. Man nga caa ñaan mbiri àddina, sopp nañ baat ya na rafet, na nekk baati arab, waaye bëgguñu nga sujjóot di ñaan ci bila ajamiya, loolu kenn bëggu ko. Waaye li gën a rafet daal mooy sujjóot dañ cay sabbaal diggante ñaari sujjóot ñu ñaan ci.
Jërëjëf. Mbokk mi moom contribution lay def, nee na Mu ne jaadu na daal, war na ci ñun ñëpp daal, ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñooy yore njaboot, ñuy waar seeni doom Jëmale leen ci tawxiid comme ni Luqmaan defoon doomam ja.
Yatasalsalu. Noonu la.
Mu ne kii tamit dafay laaj aklu bi shafaatin aw bi diini. Mu ne loolu lay laaj ci bi nekk ci Laxdari yu. Mu ne loolu lay laaj lan mooy firim.
Waaw, aklu bi diini moom la sànqee, mooy pexe yu mujj yi. Pexe yu mujj yooyu mooy aklu bi diin. Aklu bi shafaa nag mooy ki waroon a liggéey liggéey te am na keneen ko ko doon fay, nga neexal ko pour liggéey bi gaaw ak mu yéex ak mu nangam ak loolu aklu bi shafaa la. Wala muy nger rek, ki waroon a atte dëgg nga neexal ko atteetul dëgg, loolu mooy aklu bi shafaa. Aklu bi diin nag mooy pexe yu mujj yi.
Kon nag mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ jukki woon ci leetar yi fi rotoon doon laaj. Yàlla Yàlla def ci.
In kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahman abdan. Suratu Maryam. Mbokk yi, waxtu woo xamee ne ñun ñëpp yéeg nañ ci kaw pomu siraat, ci siraat di benn pom ci kaw safara, amul kenn koo xam ne keroog da nga tardé. Xam nga nit loo ko woo am ko tardé ba mu des keroog bu ñu yéeg siraat, ñun ñëpp ay ñëwandoor yéeg ca kaw safara, kenn du tardé. Rendez-vous bu rek loo ngoog, taxawaay bu tiit loo ngoog. Bu keroogee Yàlla rek moo xam kan moo ñu nar a yéeg siraat rot ba du jàll dugg safara, ak kan moo nar a jàll ba mucc dem aljana. Kenn xamul, ndax ñépp ca yéeg te fa naajuuna mutafawituun. Ñépp ca yéeg, kenn du des. Kuñ teral ba nga teggi ko, déedéet. Kii dafa baax ba teggi ko, déedéet. Laa nabi wala mursal wala wali wala saxaabi wala wali wala ay ahad. Ñun ñëpp ngi ci Alquran ak wax: summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kaana dalika ala rabbika xatman maqdiyan. War gi ñuy war a jaar ñun ñëpp, jaam yëpp ci kaw siraat, kooku Yàlla ne moo ko gàddu ci boppam, mu nekk xatman maqdiyan. Gannaaw ga nag man Yàlla may seet su mënu na ji alladina taqaw, ñi ma ragaloon ma musal leen, ñi ma ragalutoon wala ñu boole ma keneen ma bàyyi leen ñu wadda. Wa nazaru zalimina fiha jisiyan.
Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek, yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek, numéro baa ngi affiché ci écran bi, incha Allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel. Moom boo ko dégloo dégluwaat ko, di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen ko seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek, da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay, ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
يا الله، يا رب، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا من هو هو ولا هو إلا هو، يا واحد يا أحد يا لطيف، يا من تنزهت عن النقائص وقامت السماوات والأرض بإذنه والكائنات بتجليات نعوت ذاته الصمدانية، يا حنان يا منان، يا من تنعشت قلوب العارفين بلذة الذكر. نسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم حق قدره ومقداره العظيم، وتغفر لنا ذنوبنا، وتستر لنا عيوبنا، وتصحح لنا أجسامنا، وتطول لنا أعمارنا، وتبارك لنا في نسلنا وفي كسبنا وفي حركاتنا وسكناتنا، وتنجينا من جميع الأمراض والأسقام المنقصة منها وغير المنقصة، المشوهة منها وغير المشوهة، المخوفة وغير المخوفة، المعلومة منها والمجهولة. يا حفيظ، يا حكيم، يا واقي، يا باقي، يا أول بدون بداية، يا آخر بدون نهاية. نسألك ولا شيء أعظم منك يا الله بهذا الكتاب الكريم وما فيه من الأسرار والأنوار وبأجزائه وأحزابه وصوره وآياته وكلماته وحروفه، وبحق ألف لام ميم، ألف لام ميم را، ألف لام ميم صاد، كا ها يا عين صاد، طا سين ميم طا سين، يا سين صاد، حا ميم عين سين قاف، قاف نون. وبحق من نزل به روح الأمين، وبحق من نزل عليه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحق العرش والكرسي العظيم، وبحق ملائكة الله المقربين وأنبيائه ورسله. اللهم نسألك أن تجعلنا من أوليائك المقربين وعبادك الصالحين الذين رضي الله عنهم حتى إذا دعوه أجابهم، وإذا سألوه أعطاهم، وإذا أذنبوا أو أخطأوا تجاوز عنهم وغفر لهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ونجنا اللهم من فساد النسل وسوء العاقبة وعذاب القبر وضيقته وأكل الديدان والتراب. وهب لنا يا الله بمقدار يديك جميع ما نحب ونرضى من حوائج الدين والدنيا والآخرة. واغفر لنا يا الله ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ونجنا يا الله من كيد الأعداء وشماتتهم، وهب لنا كل الذي من أجله قرأنا هذا الكتاب الكريم. ونجنا من دعاء لا يستجاب ومن عمل لا يدرك. اللهم نجنا من دعاء لا يستجاب ومن عمل لا يدرك ومن عمر لا يطول ومن عمر لا يبارك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إننا نترحم ونطلب منك الإغاثة، أعطنا فوق ظننا في قضاء الحوائج، اقض لنا حوائجنا وفوق حوائجنا وفوق ما نطلبه منك نحن ولأهلنا ولمن سبقنا بالإيمان ولمن أوصانا بالدعاء. استجب لنا يا مجيب يا جواد يا كريم يا حي يا قيوم بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وقد دعوناك ووعدت كما أمرتنا، آتنا فوق ما سألناك كما وعدتنا وأنت لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة كاملة تامة جليلة مقبولة دائمة مضاعفة بأضعاف أضعاف عشرة ما في علم الله مضروبة في نفسها على سر الكل بسر الكل بسر الأم القرآن بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، استجب لنا الدعاء وإن لم نكن نستحق الإجابة لكثرة ذنوبنا وقلة طاعاتنا، فإننا اليوم مددنا إليك أيدي المسألة والتضرع، اغفر لنا، تبنا إليك يا حي يا قيوم يا تواب، تبنا إليك، تقبل منا توبتنا، تبنا إليك توبة نصوحا. اللهم اقبل توبتنا، استجب دعاءنا، انصرنا وتقبل منا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وإن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فاخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.